Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay safoo seen chaîne bi di Nourou Darayni Bel-Air ci YouTube bi, di ko topp ci TikTok beeg ci plateforme yëpp, ci Twitter beeg WhatsApp beeg fépp fu ngeen mën a nekk. Ñu ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix sëriñ bi, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix ak fan wu yokk lool te gën a gudd lool, barke Cheikhul Xadim, ba lépp lu mu naal mu yeggale ko te ànd ko mboolem jullit. Di jël nuyoo bi di ko teg nag ci loxo jëwrin Alxaaji Moor, di jëwrini kër gi, ci liggéey bu am solo bi muy amal ci tasaare njàngalem ku tedd ki ak njàngalem lislaam, muy njàngalem ku tedd ki rek. Mbokk yi, kon seen mbokk Cheikh Bi Thiam ñëwaat na ak yéen ci jataay yi nga xam ne moom lañ waaxoo di àndante ak yéen léeg-léeg ci daara ji, muy jàll nag léeg-léeg ci WhatsApp bi, waaye nag léeg-léeg ñuy beral jataay yoo xam ne das koy jëmale rek directement ci page YouTube bi. Mooy tax ñuy bëgg soppe yépp di leen xamal ne nañuy abonné ci page YouTube bi, bu ko defee dana mën a tax dana gën a jàppandal topp gi ñuy topp. Tey nag dañuy ñëwaat ak yéen rek ci nettali biñ baaxoo di nettali léeg-léeg ci xissa yonent yi, mel ni ci la ñuy dellusiwaat ak yéen tey rek incha allahu taala. Nettali boobu itam te ñu bari itam dañ doon sàkk maanaam ñu nettali leen itam xisab Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Dadi nag Seydina Isa alayhi salaam, bërëb yi ko suñu borom bi subhaanahu wa taala di tudd ci alquran yëpp, yi ci ëpp daf cey tuddaale maanaam wajuram bu jigéen di Seydina Mariam. Te lu ëpp buy tudd Mariam itam dana tuddaale Zakaria mi nga xam ne moo ko yaroon. Zakaria itam saa boo ko tuddee dina tuddaale Yaxya. Mu mel ni kon mbokk yi, bu ñu jiitaloon Seydina Zakaria annabiyu alayhi salaatu wasalaam ak doomam di tudd Yaxya, tudd Sayyidatuna Mariam, soo ko tudd Isa sax jàngat ko day doon lu gën a am solo. Moo tax ñuy wax ne nabiyullah. Léegi kon waxtaanu tay wi dañuy bëgg a waxtaanee Zakaria ak doomam ju ñuy waxe Yaxya alayhimu salaatu wasalaam. Turu Zakaria nag dafa ñëw ci alquran lu mat juróom-ñaari yoon. Mu mel ne boo demee ci suratu Ali Imran ak ci suratu itam Mariam ak ci maanaam suratu Lan'am ak it ci suratu Anbiya, fu ci nekk suñu borom tudd na fa turu Zakaria, waaye daf koy lëkkale ak Yaxya. Mbokk yi, suñu borom dafa wax ne wa Zakaria ayasnade rabbahu rabbi la taxarni fardan wa anta xayrul warisin. Mu ne yonente bi fàttaliku leen xisab Zakaria ba muy woo maanaam boroomam di wax ne Yàlla daal, Yàlla ba mu bàyyi ma weet, ndax yow daal Yàlla yaay ngën gi way doon. Tudd na ko ci sortu Ali Imran itam wax ni wa Zakaria wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-sabihin. Wax ne Zakaria daal ak Yaxya ak Isa alayhi salaam ak Ilyas, ñoom ñëpp daal ci ñu baax ñi la ñu bokk. Waaye itam ba muy tudd xisam Mariam ak soxnas Imran joojee nga xam ne soxna si nga xam ne Imran moom la doon ñaan, muy soxna si nga xam ne Imran daf ko doon ñaan te mooy Sayyidatuna Mariam. Mu mel ni tudd na ci xisa boobu. Boo demee ci suuratu Kaaf itam noonu. Zakaria nag maanaam aw askanam wuute nañu ci, waaye li ñu dëppoo daal mooy ci ne Ci sëti yonent Yàlla Daawuda la bokk, alayhi salaatu wassalaam. Daawuda bokk ci sëti Yahusa, Yahusa moo jur Yanqub. Kon min waladi Yanqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Abul anbiya. Mu nekkoon itam di denc soxna suñuy wax Ashba bintu Imran. Ashba moomu ak Mariam mi wajuru Seyduna Isa ñoo bokk ndey ak baay. Seen ndey mi ngi tuddoon Hanna. Hanna moo nekkoon soxna sa Imran, mu jur ñaar ñooñu. Imran mooy kan? Mooy doomu Ibnu ku ñuy wax Matan Ibnu Yaamin, moom it mu bokk ci sëti Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Ashba moomu di magi Sayyidatuna Mariam, mooy way jiru maanaam Yaxya Ibnu Sakariya. Kon Yaxya doomu ndayu Sayyidina Isa la alayhimu salaatu wasalaam. Sakariya nag mi ngi nekkoon di am menuisier, daf daan yat, menuisier la woon, menuisier bois la woon. Noonu la dikk ci xadis yonent bi alayhi salaam. Zakariya nag yahut yi dañoo siiwal ne moo def ñaawteef ci Seydina Mariam ba tax ñu rey ko. Biñ koy rey dafa daw ba ci ak garab, garab ka ni ko ñëwal yow yonent bi Yàlla bi, ñëwal ma làq la. Mu dugg, waaye saytaane topp ci ginnaawam, saytaane topp ci ginnaawam, jàpp ci laful mbubbam ba dugg na ci garab gi, waaye mbubb mi am na lu cay feeñ ci biti. Ban ñëwee mu yor jëmmi nit, ne leen lu ngeen doon topp? Ñu ne ko ah, ñun de dafa am ku ñu doon topp ba fii gisatuñ ko. Mun leen mi ngi ci garab gi, garab gi lañ njabar ba dugg ci biir. Ñu ne ko loolu mënta nekk, moon leen cetul mbubbam, neen mi ngi nii. Ñu riis ko ba xar ko ca garab ga, boole ko garab gi xar ko. Loolu mooy li sax te Ibnu Kasir indi ko, Muruju Sahab bu Mas'ud it indi na ko. Kon liñ saxal daal mooy Zakariya mooy ki nga xamante ni moo duggoon ci garab ga, ñu xar garab googee ñaari gaal. Ñu wax nag ne maanaam Ashba moomu di soxna Imran, bi mu amee doom muy Yaxya, maanaam dafa daw ak doom ji, dafa daw ak Yaxya ngir buuri Misra yi nga xamante ne dañ daan faagaagal nit ñu baax ñi. Buñ demee ba doon magum jëm, suñ borom yónni ko ci bànnu Israil, mu tàmbali nag moom di woote ci diiney islam, di jaamu Yàlla, di woote jaamu Yàlla, di leen ragalloo mbugalum borom bi subhaanahu wa taala, ci waxtu woo xamante ni boobu ak kàccoore dafa tasaare woon lool ci jamono ji, yàqu-yàqu yu bari woon lool. Maanaam ay buur yu kàccoore itam nekkoon fi jamono jooju, daan toon nit ñi di yàq ci kaw suuf, di def daal yoo xam ne doy na war lool ci borom bi bëgg ko. Dawuñu sàmmonte itam ak war may seenub yonent, muy seen yonent boobu. Ñu bari ci nit Yàlla yi ñoo leen rey, ñoom yahud yooyu, ñu bari ci yonent yi ñoo leen rey, ñoom buur yooyu, ba tuur lu bari ci ay deret. Ka ca gën a féttéerlu, gën caa ñàkk solo nag, mooy ku ñuy wax Hérodis. Hérodis mi nekkoon Palestine, nekkoon fa ab gouverneur. Moom moo digle ñu rey Yaxya, te jublu ci dara lu weesu rek seral xolub jigéen joo xam ne da ko doon bëgg di ko labat. Dina ñëw ci xitsab Yaxya incha allah ca kanam buñ ci yegsee. Zakaria moomu daje nag lu baree bari ci ay lor ci bànni Israil ak attekat boobu nga xamante ne nekkoon na ci Israil, lor ju tartar joo xam ne dara daje woon na ci ak moom, njàqare yu bare itam toftalewu ci kawam ak i tartar yu diis, waaye lépp mu muñ ko nag, muñ goo xam ne gu sell la, gu rafet la, moom Zakariya. Naka noonu mbokk yi, bi mu demee nag ba néew doole, màggat jëm mag, dafa ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala, te suñu borom net li ñaan gëm ñaanoon ci alquran: wa Zakariya isnaade rabbuhu lidaan xafiyan qaala rabbi inni waxana al'adu minni wasta'ada rasu sayba walam akun bi du'aika rabbi shaqiya.
Kaaf hee yee ayun saad zikru rahmati rabbika abdahu Sakariya isnaada rabbahu nidaan xafiya qala rabbi inni wa ala al-azmi minni wa yashta'ala ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Te loolu mooy maanaam fàttalikul waxtu wa Zakariya di woo boromam woogu suufe, heure bu guddi, ñëpp ni tekk, mu ñaan borom bi ni ko: man day néew naa kattan lool, bi jaaw naa itam, tey it li ma la daan ñaan lépp de daw ma ci gis lu dul ak wuyu yow Yàlla, tëmmaloo ma lu dul wuyu sama ñaan. Bim ñaanee nag ñaan googu, ci la ko suñ borom subhaanahu wa taala mayee doom, mooy Yaxya. Zakariya moomu nag, mbokk yi, moo yar Sayyidatuna Maryam. Zakariya dafa dencoon mbokkum Maryam, loolu la ñu bari ci borom xam-xam yi wax, ak donte am na ñeneen ñuy wax ne yaay ju ndawi Mariama la dencoon, waaye ñu bari ci ñoom dañuy wax ni Mariam moom Mariam magam bu jigéen la yoroon. Hanna mi nekkoon soxna su Imran nag bokkoon ci jaamukati Yàlla yi, bokkoon ci jigéen ñu baax ñi. Moom it màgget na te amul doom, amul doom ju góor, amul doom ju góor boog laa bëgg a wax. Waaye benn bis mu nekk ci ron garab, gis am picc muy lele ab cuujam, di ko leel aw ñam. Xelam nag daa di xemmeem lool doom ju góor. Mu daal di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala ne ko ba mu mayee doom ju góor de, Nazer daal di wax ne ko dama koy boole ci jaamukati Yàlla yi nga xam dañuy féetewoo jaamukaay, maanaam jàkka ji. Nasir mooy yéene rek, fas yéene daal dara, di liggéeyal jàkka ji, di liggéeyal nit ñi, di liggéeyal Yàlla ci biir jàkka ji. Loolu mooy inni nasartu laka ma fi batni muharrara tataqabbal minni. Boobu Nasir mi ngi daal di nekk nit ki fop doomam jox ko Yàlla. Bu koy jox Yàlla itam day dem joxe ko ca jàkka ja, mu bokk ca ñay liggéey, di bale, di defar ak yu mel noonu, féete foofu daal. Permanent lay nekk foofu ci jàkka ji, du fa jógee mukk, foofu lay sax ca du dafa dem ba majeur. Bu demee ba nekk mag nag, ba majeur, ba baaleq, foofu nag mooy tànn. Bu bëggee sax wéyal liggéey boobu ci jàkka ji mu def, su bëggee dem yoon it mu dem. Waaye ba mu doon gone moom dañ koy joxe foofu, jox ko Yàlla, mu nekk ci jàkka ji di liggéey. Waaye mu ne nag Imran mi nekkoon borom këram itam, bi muy faatu booba, moom Imran booba soxna saa ngi ëmb Sayyiduna Maryam alayhi salaam. Bi mu amee doom nag, gis muy jigéen, mu ne: rabbi inni wadaxtuha unsa. Li ma nasiroon daal, bëggoon mu nekk ci jàkka ji dina liggéeyal daal, jur naa ko muy jigéen, te jigéen daal xam naa ni mënut loolu, ndax li koy gaar day bari ci ay règle wala yu mel noonu yi gàllankoor yi. Wa inni u'iizuha bika wa daysa sakkarukal unsa. Suñ borom ni wala axlam bi ma wataxt, suñ borom moo gën a xam. Walay sa sakkarukal unsa wa inni samaytuha Maryam. Daan ni góor nag bokkut ak jigéen, ndax la góor di man ci taxawaayu jàkka ji, jigéen du ko man. Waaw. Maryam nag mooy al abida al qadima, abida al qadim, jaamukatub Yàlla buy liggéey, jaamukatub Yàlla buy liggéey. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ash-shaytaani rajim. Mu ne maa ngi koy muslul nag ci yow, moom ak i sëtam ak i doomam, maa ngi leen di muslul ci seytaane. Xan na nag bi mu amee doom muy jigéen, mu ñaan ñaan googu nag, daf ko daal di lëmas ci morso, daal di koy yóbbu nag ca jàkka ja, moom Sayyiduna Maryam, daal di koy jël jox ko boroom xam-xam ya fa nekk, ñu doon sëti Haaruna. Ñooñu ñoo daan féetewoo Baytil Maqdis, ni Bannu Shayba di féetewoo Kaaba rek, Kaaba gi rek di ko yor, ñoom ñoo féetewoo woon loolu. Mun leen nag jël leen kii, am nasir la bu mu nasiroon, waaye ñu daal di koy jëkkante ngir doomi seen, maanaam imaam la, di doomi seenub sang di Imran. Imran nag ci boroom xam-xam yu bànni Israil yu baax yi la bokkoon.
Ba noppi doonoon kilifa gu mag nag, nekkoon kilifa ak jàkka ji sax jamono boobu. Ñu daan def kon fa musaana indi nag ca jàkka ja, dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ko ci war a féetewoo. Bu ñu indee nag ku ñëseral jàkka ji ngir mu liggéeyal jàkka ji, ñoom kilifa ya fa nekk dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ko ciy jël féetewoo ko. Zakaria boobu moo nekkoon yonenti ci jamono boobu, mun leen maa ci gën a yey ngir man la magam nekk fii fi man, ma téye ko yar ko ba màgg. Waaye nag ñu gàntal loolu ne ko daal dañ koy tegooy bant rek. Ni ñu tegoo bant yi mooy dañuy sànni seeni xalima ci biir dex gi, dexuk Ordon. Koo ci xam ne xalimaam féey na ci kaw ndox mi, maanaam moo gën a yey ci yar doom jooju. Ñu daal di dem nag ca dex googe, daal di sànni seeni xalima yi ñu daan bind tawret. Xalima Zakaria daal di féey ci kaw ndox mi, ñoom seeni xalima daal di diig ci biir. Zakaria daat koy jël, daat koy yóbbu ca soxnaam soosee nga xam ne mooy yaayu Yaxya. Mu toppatoo ko, nàmpal ko, nàmpalul ko boog ba mu màgg. Naka mu ko nàmpalul ba mu màgg, mu daat koy jël nag. Mbokk yi, jataay bi am na solo lool, waaye dañuy taxawandi foofu. Incha allahu rabbi bu ñu dellusee daat koy wéyale. Mu mel ne mbokk yi ñu bari ñu ngi bàyyi xel buñ koy topp day am solo lool, waaye dañ koy def première partie, deuxième partie, troisième partie. Kon ku bëgg a xam lu la gën a leer ci Seydina Isa alayhi salaam, Seydina Mariam, ak lépp lu ci aju ci askanam, nu mu askane woo, ni ma ko laytaaye woon ci bi may door lépp rek, képp koo xam ne bëgg na cee am lu ko gën a leer, ba ci am ak gën a am ak gindiku, nañu topp ci seen YouTube Nourou Darayni Bel-Air. Incha allahu rabbi chaque semaine dinañ leen indil waxtaan wi jëm ci fàttaliku ak di leeral xissa yonent yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Kon foofu la ñuy taxawandi ci xissatu Seydina Isa, waaye mu laalaale itam waajuram di Mariam, waaye dana gudd ndax bari na askan la woo xam ne wu yaatu la, wu yaatu la woo xamante ne li mu boole ci ay nit ñu baax dafa bari. Moo tax dañ koy def benn benn. Ci Isa laa bëgg a waxtaan, waaye dafa am luñ koy laytaaye nga xam ne leeral askan wi fi mu bàyyeekoo moom ak ñi ko meññ ak askan wi càllale gi fan la sosoo, ci loolu la ñu nekk. Incha allahu rabbi buñ dellusiwaatee semaine bi di ñëw, di ngeen ci àndaat ak seen mbokkum taalibe Cheikh Youssou Thiam ci daayira Nourou Darayni Bel-Air YouTube. Day jàll tam ci WhatsApp bi. Mu mel ne ku bëgg a participer itam, bëgg a am noo bëgg a taxawee, numéro jëwrin yi ñi ngi daw ci biir, numéro Nourou Darayni officiel bi mi ngi daw, day daw ci écran bi ci suuf, bu dee ci YouTube bi ngeen koy seetaan. Bu ko defee boo contacter jëwrin rek, incha allahu rabbi lépp loo bëgg ci ay leeral, boo bëggee tàbbi ci biir groupe yi, groupe WhatsApp bi dañ la ci tàbbal. Su dee da ngaa bëgg am ay leeral tamit ci page bi, nañ la ci defal ay leeral. Waaye itam bu fekkente ne itam da ngaa bëgg a sponsoriser dara wala benn jataay ci biir daara ji itam, boo ci dégganteeg jëwrin rek, incha allahu rabbi da ngeen ci waxtaan te dana xéwale lool, ndax lépp rek liggéeyal diina la, lépp itam liggéeyal islam la. Kon mbokk yi, fii la ñuy taxaw ak yéen ba semaine bi dellu si incha allah, ba ay bis ji di ñëw ñu daal di wéyale ci fii nga xam ne fi lañ teg suñu loxo incha allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla defal dog, waaye Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg itam ak jariñu bi barkati Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.